Ñoo ngi nuyu mbokk yi teew yi fi teew ci turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, waaye di nuyu suñu doomu Serigne Assane Mbacké. Ràññee naa ci mbooloo mi Serigne Moustapha Diouf Lambaye, ñuy bokk yoo xamante ne maa ngi leen di faral di suivre, xam seen Pastef lool, di leen félicité, waaye di leen ñaanal ndam. Man nag maay imaamu dëkk bi, en même temps maa ngi yor daara ji, maay jàngal gone yi. Waxoon naa ne wàllu politique moom du ma ci waxati. Politique première alternance dama cee jàppoon, waaye amu ci lu ma neex. Deuxième alternance ñëwaat, ma jàppaat ci, waaye gàcce laa ci jëlee. Waaye nag ñii ñoom ñii damaa wax ne ñoom bokk ñu ñu jiitu woon, li ma leer naññ la. Ñii politique bii ñu def dañ koy def jaamu Yàlla biir na man ñu am xam-xam lañ, ñu jub lañ, ñu maanu lañ, ñu bëgg a dëkk ndog buuru njaam gi ci Sénégal la. Ñu bëgg a toxal injustice, andi ko transparence. Waaw, kon nag mobilisation bi may def jëmee ko sama bokki dëkk, dama ko tënkoon rek ci ay baat. Léegi bu ñu ma waxee dama da fi ñëw ci ngoon, ci laa defoon ay bind rek, newoon naa ko def muy mobilisation bi nga xam ne ñoom laa wax waa dëkk bi ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Damaa wax ne man Fadilou mii, man Fadilou Niang maa ngi di woo saa bokk ñi, man Fadilou Niang maa ngi di woo saa bokk ñi ma dëkkal, muy Afia ak li ko wër. Man Fadilou mii maa ngi di woo saa bokk yi ma dëkkal, muy Afia ak li ko wër, góor ak jigéen, magu ndaw, ñu àndandoo ñu fal Diomaye Bassirou mbégum Sénégal. Ma ne incha Allah ku meroon dimanche soir dama bëgg ndam laa mu ñëw soriwul. Incha Allah ku meroon dimanche soir dama bëgg ndam laa mu ñëw soriwul. Ngir ko Bassirou dana jël, ma ne ngir ko Bassirou dana jël ñaareelu tour du fi am, man naa ko wax sukkuwul. Ngir ko Bassirou dana jàll, ñaareelu tour du fi am, man naa ko wax sukkuwul. Waaw, kon ma ne yéen patriote yi, waajal leen lay tax mu am nag ba ko xel. Sa carte yi yow sa milal mooy tax juma sibile. Buñ ci àggee sa carte yi, ma ne sa milal juma mooy tax mu xëy sibile. Sonko ko xool ba tànn ko ngir ak jubal joxoñ ñu ko nag, kon patriote yi topp ko dimanche mu jël ndam li. Ma ne Sonko ko xool ba tànn ko ngir ak jubal joxoñ ñu ko, na patriote yi topp ko dimanche ndamam mu téye ko. Kon lii dama ne woon ak mobilisation la bu may def sama waa dëkk, buñ ci àggee ñun ñëpp maase wenn carte bu may Bassirou Diomaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu kilifa gi fi teew léegi, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñoo ngi lay nuyu bu baax te di leen ziar ak ñi nga àndal ñëpp. Su ma ci tuddee Serigne Assane Mbacké ak Serigne Moustapha Diouf, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar.
Di am mbégte ak kontaan ci teew gii ngeen teew fii ci Touba Afia, te xam ne Afia dëkk la boo xamante ni dëkk boo xamante ni jaamu Yàlla lañ ko sante ay liggéeyal sunu borom. Kon nag teew ngeen ci dëkk boo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu ngeen fi teewee rek da ngeen am njort lu rafet ne lii ngeen di wut da ngeen ko am, incha Allahu rabbi. Waaw, bu ko defee dëkk bi nag dafa am loo xamante ni ndaw yi dañ ko waxoon ndama suñ fi teewee na ko jàllale, ndax am nañu njort lu rafet a rafet a rafet, incha Allahu, ne dimanche, incha Allahu rabbi, comme ni ko ñëpp di waxee rek, dañuy xadd wate logu sible, incha Allah. Waaw, bu loolu amee nag, incha Allahu rabbi, nga xam ne président Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye mooy doon président Sénégal, incha Allah. Waaw, loolu bu jàllee, bu ko defee Serigne Cheikh Thioro moom la ñuy jël def ko mu doon koo xam ne mooy nekk suñu diggante ak Serigne Bassirou Diomaye Faye. Serigne Cheikh Thioro, Serigne Cheikh Thioro, ñoo ngi lay xamal ne bu loolu amee, dëkk bi dafa am ndaw yi ñu soxla, waa dëkk bi ñëpp ko soxla. Ñeent yoo xamante ni dama koy tënk rek, yoo xamante ni mun na ñàkk ci ab dëkk, te yaakaar naa dëkk bi bañ ko sosee ba léegi bëri na ay gouvernement yu fi jaar yoo xamante ni daanaka dañ fiy ñëw, bu ñëwee dañuy digge rek, dara loo xamante ni def nañ ko fi amul ci dëkk bi. Kon nag dëkk bi fii nii ñu taxaw nii, ña nga nee jàkkaarloog marché ba, amuñu marché. Kon sëñ Cheikh Thioro, na nga xam ne dëkk bi saa suñ wootee ba Sëriñ Bassirou Diomaye Faye doon président bi, yow loolu moom na nga ci taxaw, am marché amuñu ko. Gis nga fee ngeen taxaw ne ak wàccukaay boo xamante ni oto yi arrêt amul ci dëkk bi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Case de santé amul ci dëkk bi, ay école yoo xamante ni école franco arabe yu ñu jàngee amul ci dëkk bi. Kon nag Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, loolu muy ñeent yi ma wax, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndaxte loolu la ñuy jël teg ko suñu diggante ak Serigne Bassirou Diomaye Faye. Kon Serigne Cheikh, noo ngi lay sant bu baax a baax. Comme ni Serigne Fallou wax, daanaka matal na lépp rek. Ñun moom, ku ko xam-xam na ne moom ba Serigne Ousmane Sonko amul ci moom sago, bëgg nañ ko dégg boo xamante ne ku ko xam, dama koy wax de, jël li ñu ñëw fee ma jaay ci biir ba Sonko lañ la wooyee Sonko. Benn politicien boo mos a jaral dara amul, politicien boo mos a jaral dara amul. Seydina Ousmane mu sell mi Sonko moo ma ci ko jaral ma. Ma toog xaalis looy oto topp ko ba tey ba ñu ne ba ñuy jeexal ba ñu central bi keroog fa laa siyaare sëñ Ousmane Sonko. Kon nag man am naa cofeel bu rëy ci Ousmane Sonko, Yàlla xam na ko. Ci jamono yi mu nekk ci xel-xel yi du ma julli te ñaanalu ko. Ñaw gee ne ngeen jàkkaarloo Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké moo ko daa jullee, ñaw gaa nga nee kër gee kër sëñ Mourou Fadal Mbacké la. Yàlla xam na ne fa laa daa toog nga sama waa di ñaan Ousmane Sonko jàmm rek. Kon nag moo tax keroog bi ñu génnee am na ndekk yu rafet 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 rafet, tànn ñu sëñ Ousmane Sonko tànn day jàll incha Allahu rabbi. Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye day yor réew mi incha Allahu rabbi. Kon nag li ma ci dolli mooy ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ñi xamante ni moom la ñuy wax soxna yi, mooy soxna yu mag yi mu neer yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo leen 19 candidats yi, kenn rek moo ci yor sikkim, muy Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye, mooy beneen sikkim bi. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Damay ragal nag waa boor bee ñoom ñu doy waar la, ñu bëri pexe lañ. Man na yeneen seen mbir yoo xamante ne mën ngaa tiim carte gis sa sikkim, yeneen sikkim, waaye sikkim moom benn bi rek muy Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Lu ci dëgg rek xam na ne ci matuk doomu aadama la, lu ci jub ñoo koy sant Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki am ñu leen ziare ñëpp, di leen ñaanal jàmm baax a baax, di sant yéen, di ziare suñ kilifa yi nga xamante ne ñoo leen àndal, di leen masawu bu baax a baax, ndax coono xaw naa métti te xaw naa guddi. Waaye àgg nag heure bi daan na fekk nit ñi tëdd bu yàgg, waaye bu ngeen gisee ñu jaar fi, da ngeen a am seen doom joo xamante ne bii man de xaw ma ak bañam, kenn gënu koo nekk jàmbaar ci caravane bi. Heure bi ñëpp tëddee, man moom ñooy ànd ba 2 heures du matin di régler bamb yi nga xam ne maam moom la ñu war a xëy suba pour bu ñu xëyee mu normal waat. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen ko gën a dénk yéen waa Afia, ngeen jàppal ñu ko bu baax a baax, ndax jàmbaar la ci projet bi. Lépp loo xamante ni moom ndax te commencé wul tey, am na yu bëree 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 bëri yu métti yoo xam ne bu ñu koy def Dañ ko koy sant te du hésité. Baaburi jour ñu ko jëndee, moo ko woowee téléphone ne ko: "Booy, est-ce que li ñu mën a defal lii ak lii ak lii tegu ci baat?" Te maanaam bu fekkoon dañoo jël beneen technicien di ko def loo ak fii campagne bi toll, danañ ko fay xaalis bu bare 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 bare, te amuñu ko ba mën koo fay. Moom moo ñu ko defal gratuitement, fay ñu ko benn dërëm. Fi muy nekk amul dara lu ko tiim, naaj wu tàng ci lay nekk ak poussière ak dëkk yi ni mu demee, xam nga loolu métti na. Kon maanaam Bass ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di gërëm waa JPS Mbacké yëpp, bàyyiwuñ ci kenn, amuñ seen fay. Ñu ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di leen wax ne suba caravane bi dañuy décider arrêté ko tey. Suba bu ñu xëyee, ku xëy 10 heures, 11 heures, na nga jaar permanence, ñu jox la ay spécimen, nga dem seen quartier def ko kër par kër. Loolu moo def. Bu 18 heures jotee, ñun ñëpp ñu ñëw daje ci permanence, waajal teeru Seydina Ousmane Sonko mu sell bi, incha Allah.
Jërëjëf Mass bi. Man nag dama kontaan ba pare boole ko tiit. Jërëjëf, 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 jërëjëf Mass. Man kontaan ba pare boole ko tiit. Ñaar moo ma tax a tiit. Bi ñuy def suñ tournée européenne bi, dem France, bi ñu wàccee Paris, man ak honorable Ismaïla Diallo ba ñëw Bordeaux, fekk fa honorable, fekk fa Aline Kébé bi. Dama ne Ismaïla, man de damaa tiit, ndax ñun liñ dig waa Sénégal mooy lii ñu fekk Bordeaux. Est-ce que loolu président Ousmane Sonko mën na ko? Mais li tax ma tiit mooy caravane bi ñu tàmbalee tey, te fi ñu jaar bëri na, ndax su ma juumul def nañ 16 communes ci département bi yëpp. Su ma juumul def nañ 16 communes ci département bi yëpp, te gis nañ manquement yi am ci département Mbacké, te fuñ ci dem li ñuy jàmbat mooy li gën a terre à terre, loo xamante ni mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama. Loolu ñun ñu fi toog ñëpp am nañ ci responsabilité, te politiciens yi fi tàmbali nekk, li ñu mas a wax mooy politique mbirum àdduna la, ci àdduna la yem. Kon loo waay mën a def na ko def, mais parce que dafa ñëw weddi loolu.
May leen ko loxo waay.
Ndax Mansour, li nga wax ci Bass Ndokho mi, ñu ne ci caravane bi yëpp ay Bass Ndokho la. Gis naa ci ay nit ñoo xamante ni ku leen moytuwul dinañ la dugal sawara, ndax li ñu lay defal yow si jëmm taxul ñu la koy defal, mais réew moo tax ñu la koy defal. Kon mbir mi sérieux na, sérieux koo xamante ni nañ ci gën a ànd ak yéene ju rafet, ndax ku ci sa yéene rafetut sa mujj dina ñaaw trop, ku ci sa yéene rafetut sa mujj dina ñaaw trop. Kon nag rafetal yéene ji, ndax léegi nii te présenté nañu suñu jàmbaar yi nga xamante ni ñooy def kaso, ñii 8 mois lañ def, ñii 9 mois. Abdou Sylla def na 2 at ci kaso bi te génn ko ba léegi nii. Abdou Sylla war naa sant Yàlla ndax ñu ngi ak bakkan, mais am na ñoo xamante ni ni Abdou Sylla lañ mel, ñi ci armée baax yi ñu denc. Kon liñ diggee nit ñi dafa teg fi suñu tànk. Kon loolu 4 fan moo tey ñu matale ko. 4 fan yooyu nag, liñ def lépp lu tuuti la ci 4 fan yi ci des. Li gën a yomb moom lañ def, li gën a jafe moo ñuy xaar. Am nga li gën a jafe mooy lan? Mooy fi ñu demoon yëpp wax leen ne nañ wooteel Bassirou Diomaye Faye, ñu encadré leen ba mën a wooteel Bassirou Diomaye Faye. Nan lañ leen di encadré? Ma jaw junj na ci léegi. Dëkk bi ëpp ay électeur ci Sénégal, ginnaaw bu Dakar weesoo, Thiès weesu, mooy Touba. Te ANSD recensement yi mu def ne leen département Mbacké mooy département bi ëpp ay nit. Loolu nag en terme de électeur bokku ci. En terme de électeur, Dakar moo ëpp, topp ci Thiès, topp ci région de Diourbel. Kon loolu débat la boo xamante ne xëy na dina ci ñëwaat. Mais ñun waa Touba, lan moo ñuy xaar? Ku ci nekk ci ñun ci kër nga jóge. Kon à partir de maintenant, ku dem sa kër war ngaa yóbbaale lu mu bon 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 100 spécimen. 100 spécimen yooyu doo ko jox kenn nit, war ngaa fexe ba la ko teg ko ci loxo 100 nit. War ngaa fexe ba jël 100 spécimen teg ko ci loxo 100 nit. Kon à partir de maintenant nañ gën a focus ci séddale spécimen yi porte à porte, kër par kër. Loolu bu ñu ko defee, li ñu permettre mooy campagne bi nit ñi duñ woote massivement. Gagné Touba du ndam, gagné département Mbacké du ndam, ndax gagné nañ ko pare. Mais nan lañ koy gagné mooy wax ci, nan la ñuy gagné département Mbacké mooy wax ci. Buñ ko gagné plus de 150 000 fois, échec nañ.
Bu ñu fexee ba département bi lu ëpp 200 000 voix wotewul échec nañ. Loolu ñun ñëpp ñoo ci am responsabilité. Kon nit ki nañ fexe ba sur élection yi nit ñi génn dem vote ji. Sécurité bureau de vote nag tekkiwul kuy dem jiital sa dënd yor sa jaasi yóbbaale. Te santuñ leen loolu. Li ñu leen sant mooy ku xëy nga sangu ba set dem ci bureau de vote yi. Boo gisee kuy perturbé vote bi, xam ne force de l'ordre ñu fa teg, nga signalé leen ñu ñëw jële fa ñooñu. Mais ñun li ñu war mooy borom caq du xeex ak borom baaraam neen. Département Mbacké ñun ñoo ko moom. Bu Sénégal yëpp defoon ne département Mbacké, Bassirou Diomaye Faye jërul muy campagne, dafay gañ. Bu département yi Sénégal yëpp defoon ne département Mbacké, Bassirou Diomaye Faye jërul muy campagne ndax dafay gañ. Li ñu gën a mën a tiital mooy commune yi ci des, te commune yi ci des ñun ñëpp dem nañ fa, gis nañ li ñu wax. Li ñu wax mooy jërul ngeen di fi ñëw, boo fi ñëw dem tamit yéen ñu wotal. Kon ku lim juum, mais karawaan bi ñëpp ñoo am mérite, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaye nag suñ si Seex Coro fàtte nga suñu doom bàjjen jooju Mbaye Gueye.
Karawaan bi ñëpp ñu ngi leen di sant ndax vraiment karawaan bi ñëpp ñu ngi leen di sant. Vraiment taxawaay bi rafet na rafetaay boo xamante ne foo ko takk weesu na ko. Ndax am na góor gu ñu ma présenté koo xamante ni Italie la jóge. Xam nga lan mooy liggéeyee ci karawaan bi? Mooy heure bu ñu déparé mu jël ab otoom yeb ci glace topp karawaan bi. Heure bu ñu rogee mu séddale mu si glace ci karawaan bi. Am na ñoo xamante ni xam nga lan mooy seen rôle ci karawaan bi? Mooy xool nit ku découragé ñu jël laa mu pour suñu motivation gën a yokk. Kon lii combat la boo xamante ni combat génération ren. Boo gisee mën a demaa tiit mooy liñ nit ñi est-ce que mën nañ ko. Xam nga lan la ñuy reefi? Mooy dem ba président Bassirou Diomaye Faye bu yéexee mandat ñu téye ci loxoom ne ko doo dem. Loolu fii defuñ ko war ñoo ciblé, fii defuñ loolu war ñoo ciblé. Sénégal am na atu yëpp pour defar. Président Erdogan bu ñu ko laajee nan nga def ba développé Turquie, xam nga lay wax? Damaa téye loxo sàcckat yi, ñi sàcc alal Turquie la téye seen loxo, Turquie defar. Li ñuy sàcc ci xaalisu Sénégal buñ ko delloo ci Sénégal, Sénégal defar. Amul secret. Poste de santé boo xamante ni 200 millions mën na ko defar, ñu ne la 500 millions lañ ko defar, c'est impossible. Hôpital Cheikhoul Khadim bii ci Touba, ku ne 47 milliards lañ ko defar, du dëgg, li ñu fay lépp ñëpp 10 milliards. Kon surfacturation bi moo seere yëf yi. Kon Sénégal mën nañ koo développé ci 2 ans. Président Ousmane Sonko bi mu naan bu ma joxee Sénégal dinaa ko defar ci 2 at, boobu 2019 egg guñ. Kon maa ngi leen waatal ci Yàlla ne lii indi développement ci Sénégal du bàyyi ko ci projet Pastef, ndax xam nañ lan mooy projet bi. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp koo xamante ni karawaan bi def nañ lu ci naqari, man maa ngi lay tuubal, di la raamal, di la jéggalu. Xam ne suñu yéene yëpp mooy yéene defar ak yéene jël réew mi yóbbu ko fi bu gën. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.